Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, sëriñ bi Jóob, dafa naa sëñ Tuuba Jóob laa gis ñu bind ko. Waaw, loolu ngay sàkku nu wax ci day, donte yow andi nga ci sa xalaat ba noppi, noo ngi respecté sa xalaat, ndax daa bokk ci ak nite moom mooy mbir mu nekk nit ñi dañ ci am xalaat yu wuute, kenn ku nekk nga nangol ko gis-gisam. Waaye man de gis-gis bii nga ci am ànduma ci ak yow, te du yow dong yaa ko amee. Am na ñu bare bari ñoo xam ne maa ngi leen dégg ñuy wax màggal naan màggal gi kay léegi moom daanaka yàqu na, léegi puukare bi puukare doo nga fi am. Di tudd soxna yooyu nga xam ne ñi ngi wane seeni vidéo ak seeni photo, ñuy sañse di summi ak takk seeni or ak wane seen xar yu bare ak seen alal ak seen kër yu rafet. Man li ma gis mooy wax dëgg Yàlla, lii waykatu arab ba waxoon ne wa aynu rida an kulli aybin kalilatun walakin ayna suxti tubdil masaawiya. Nee na as gor dangaa war a yor bëti garmi. Bëti garmi mooy li rafet te bari lool. Wax dëgg Yàlla, bu fi nekkee jëru ngay tudd ay benn benn yoo xam ne ay njuumte la. Xëy na Màggal Tuubaa boo limoon ñi nga xam ne bañ ne cëpp ñoom ña ngi ca barab ya di jéem a siyaare kilifa ya fa tëdd, ay téeméer la ñuy doon bal ay junni. Boo xooloon mbaar yi nga xam dañ koo mbaar mu wër jumaa ji, nga ne bis bu Yàlla sàkk dongee dañuy xëy di fa jàng alxuraan ba tëdd jot ñu dem tëdd, ay junni junni kaamil jàng nañu, ñooñu kenn tudd leen. Te ñi caméra lii xam nañ lool de, gis nañ loolu. Yenn yooyu ngeen di wax ñu bari di ko tudd ci ay naan ay puukare ay nangam. Mbaar mi nga xam ne mboolem ñi mokkal alxuraan ci at mi ci Tuubaa dañ fay dem di tari alxuraan, sëñ Muntaxa defa leen diplôme, romb nañ ko, caméra wuñ mbaar mooma. Te ay téeméer téeméer la ñu doon ña ngi fa di jàng alxuraan di ko tari. Boo demee ci kër sëñ Tuubaa gi, daayira bi di Rawdu Rayaahin am na conférence bu am solo bu mu fay def, boo xam ne boroom xam-xam yi adduna bi daanaka ñoo fay daje. Ren ji thème bi, ndax ca laa bokk, thème bi moo nekkoon làkku arab mi nga xam ne ci la alxuraan wàcc ak hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu bari lu ëpp ci diina ji, liggéey yu am solo yi ci suñ mag ñi liggéey. Yooyu yëpp nga teggi ko fi. Boo demee Hizbut Tarqiyyah am na benn exposition buñ def ñoo ko waa Rawdu Rayaahin ca université Cheikh Ahmadul Khadim bii muy Madiana ñaan daare baylaat. Exposition bu am solo la yoo xam ne numérique la, muy liggéey yu am solo, ay innovation, yooyu yëpp nit ñi waxuñ ci. Kon dafa mel ne dañoo bëgg a jël 98 ci yu baax ñu bëgg ko ber ne ñoom moom kenn waxu ci dara, daal di jël ñaar nag 2% nekk di ci wax naan waaw puukare bi ak nangam ak nangam ak nangam. Day mel ne koo xam ne Yàlla da koo jox ay xéewal, teg ko benn nattu, mu au lieu mu sant ci xéewal ga mu topp benn nattu bi naan sama nattu bi, sama nattu bi, déedéet. Kon màggal gi li fi positif li ci nekk ci yu baax ñoo ëpp fuuf yenn yiñ ciy lim naan màggal gi léegi puukare léegi nangam la. Kon borom site yooyu ak ñooñu nga xam ne ci loolu la ñuy dundee, bu ñu yóbbaale, bu ñu yóbbaale kat. Te kat ma tàmbalee ko sëriñ bii nga xam ne ci moom laay commentaire ay waxam. Buñ la waxoon ne la ñooñu ngay wax noonu, jigéen ñooñu di sole ko summeeku ak di takk ay or, limal ma leen ci say baaraam, yaakaaruma ne sa fukki baaraam yi dana jeex. Boo nee soxna diw, soxna diw, soxna diw, yaakaaru sa fukki baaraam dana jeex. Kon ñu néew a néew lañu. Kon nag photo yooyu ñu gis ak ay vidéo, ay soxna yoo xam ne nee ñu ay taalibe lañ, Yàlla na Yàlla nangul leen, nekk seen biir kër. Premièrement mooy seen biir kër la, te ñun suñ biir kër yi, ñun ñii, yow mii sëñ bi sant Jóob ak man ak ñu bare bare ci ñiy déglu ñëpp, seeni kër bañ tegee ndékkee caméra nañ ko, teg seen ay ndox, teg seen mis wi, teg seen añ caméra ba ñoppee. Boo xoolee jigéen ñoom ñëpp dañuy estati. Kon wane nañ seeni sañse, wane nañ seen lépp. Xëy na tolluwaay moo bokkut, xam-xam bi bokkut. Am na koo xam ne moom xam na ne lépp lu muy def da koy nëbb ngir jëmme Yàlla, ndax Yàllaa tax mu di ko def. Am na koo xam ne nag moom xamut loolu. Kon jigéen ñooñu nga xam ne seeni biir kër la ñuy nekk, dañoo am ay kër Tuubaa, kër gu yaatu, kër ga ñu defar ko ba mu rafet, yor seeni bernde, wax dëgg Yàlla, yor seeni sañse di sañse, yor or ju bari di takk. Alhamdulilah, jigéen sañ naa takk or, sañ na ko def mbubb sax sol. Kon jigéen ku ko xam xam ne wàllu wone ak wàllu sañse wonewu, ñoom dañu lépp lu ñu am dañ koy dajale ba benn bis jot ngir ñu mën a wone seen bopp. Loolu moo xam jigéen ñi ngay tudd la, moo xam jigéen ñi nekk suñ biir kër yi, ñoom noonu la ñuy dundee. Kon xëy na seeni xel moo tollu foofa. Kon bari na ci lu ñuy sikkal ñooña, nekkul lu araam seeni sañse ak takk seeni or ak rey seeni xar jox seeni gan, loolu nekkul lu araam.
Bu fekkee nag ñoom defuñu ko ngir Yàlla puukare, loolu Yàlla moo koy àtte. Ndax kat nit mën naa di def dara nga ñëw di ko sikkal naan day ngistal, te fa wax dëgg Yàlla xamoo ca dara. Yàlla mooy àtte. Buñ defee lu baaxut nag lu ne fàng, ñu xam ne ah ñoom de def nañ lu baaxut lu ne fàng, tayit ci biir ci pénc mi lañ ko defee, loolu moom manees na koo lijjanti. Waaye ku nekk këram daal moom, ah xëy na Yàlla may na ko wërsëg bu muy reyee ay nag yu bari wala ay xar yu bari, di wane naan man nii laay màggale, di jox ay ganam, di séddale ay xaalis. Buñ toogee 10 minute mu indi ab sañseem wala mu takk ay oram, xëy na kooku tolluwaayam la. Waaye même buñ jàppoon ne loola lu baaxut la, loolu lu néew la ci màggal gi. Kon nag yaakaar naa ne jël 98, mooy 98% ci yu baax, xanaa lépp ci lu baax la ci màggal gi, nga bëgg a jël ñaar bëgg ko tilimale màggal gi nag, naan màggal gi nanga màggale puukare yi, jàpp naa ne nag loolu moom yëpp mën a jaadu na. War a jàpp naa ne daal nañ jéem a xool. Boo xoolee al ku ñuy wax al badri yi, moom dafa yor téléphone am dem ci màggal gi, fi ñuy wàccee alxuraan, fi ñuy defee nangam. Boo xoolee RTS am na benn kii bu ñu wane boo xam ne boo xoolee ndaw soos ñu tuddee ki sant Dieng tam nekkoon TFM, am na reportage bu mag bu mu def, benn documentaire, xool Sëñ Tuubaa fi mu jaar, yooyu yëpp mi ngi fi. Wax dëgg Yàlla, au lieu ngay dem di seetaan lee kay ba di ko ñaaw di ko def nanga yi fi baax te nga mën koo seetaan, mën cee jëlee njariñ, kenn xamut nu mu toll. Xoolee discours Sëñ Muntaxa bi, lim ci wax, sa orientation yi mu ciy joxe, buñ concentré woon ci yooyu, yor bëti garmi, kon loolu danañu doy sëkk, wala ñuy dem di xooli benn wala ñaar ay dérapage yoo xam ne am na ci màggal gi. Noonu gis-gis boobu lañ ci am. Yal na Yàlla boole nu nangul.
Asalaamaaleykum. Waaw, dama ànd ak fikra bi, xëy na doonte déglu ma vocal bi ba mu jeex, waaye dama ànd ak moom bu baax a baax. Des fois sax dañ ci yóbbaale ay kàngam yu mag, wax dëgg Yàlla. Waaw, gis naa sax ku ñuy laaj naan ko maanaam ndax folklore wala bi am ci màggal gi moom yan kii ngeen ci jël, maanaam bu danañ ci jël kii dana dakk ak yu demee noonu. Waaw, dana dakk ak dana jël ay matuwaay. Day mel ni ci biir laaj bi rek maanaam influencé na ko ba dugal ci boppam ni màggal gi moom dafa bari ay folklore. Moom influencé na ko ci ni mu ko laaj, orienté ko ba waa ji moom iqraar ni màggal gi dafa bari folklore ba danañ ci jël ay jumtukaay, te fekk màggal bari ay folklore, loolu lu néew la rek. Mais ñoom ñoo jëlal médiatisé ko, gëmloo ba gëmloo sax yenn kilifa yi di leen wan ni màggal gi dafa bari ay folklore, par rapport ak li fi am ci mbaax lu néew la. Des fois daa gis ay kilifa yoo xam ne ci bari dañ leen yóbbaale rek réseaux sociaux yi, dañ leen te xalutu réseaux sociaux du dara moom. Borom xam-xam bi basé wu ci coowul réseaux sociaux di wax loolu moom kooku war na xoolaat boppam, wax dëgg Yàlla. Màggal gi li fi am ci ba wàccee ci te loolu ñuy wax noonu, man de wallaay boo wàccee ci biir tere bi nekk ci biir dëkk bi doo ko gis mukk. Man nga wër dëkk ba sonn waaye doo ko gis, doo ko gis fenn. Léegi nag ñu caméra benn waaye wala ñaari nit ci réseaux sociaux yi tasaare ko, ñëpp wax ca, ñu ne màggal li mooy màggal, ba di ci influence ay nit bañ di wax ay wax yu tàng tàng sëñ bi di ko jëmale ci màggal gi. Te man ngeen maa wax benn événement religieux bu am ci àdduna bi te du am ay nit ñu koy def nag su dul noonu. Détail réseaux sociaux ñu bëgg koo jël mel ni mooy waaqe, mooy li xew, influence ci ay nit. Rajo bi wala borom seen YouTube bu ñu lay laaj, li lay njëkk a laaj mooy coow det kii ci màggal gi, yow nga wax ci loolu mel ni màggal gi amul.
Kilifa gi, par rapport ak yenn dérives yi mënuñu ko ñàkk bañ a évoquer en tant que yow jëwriñu communication ci màggal gi tey, yan matuwaay ngeen ci jël peut-être ci édition yii di ñëw?
Dérive bu déwénee dana jël ay mesures, ndax am na yoo xam ne dafa rafetut. Ku dikk ba Touba, kuy caaxaan mën ngaa yem Ndakaaru ak fu di mel. Barabu caaxaan yi bari na ci réew mi, waaye jàpp nañ ku ñëw bu Touba lu baax moo la war a yëkkati, lu baax moo la war a animé. Boo xamuti buñ la xamalee da ngaa war a xam. Mais il est certain que ñun ci accréditation yi ñu joxe d'abord, et ça c'est à mon niveau, duutuñu accrédité benn organe boo xam ne da nga ñëw Touba di fi ay caaxaan. Buñ ñu ko signalé immédiatement, même bu fekkoon jàlloon nga, danañ la fekk fa nga nekk, nangu lañ la joxoon ba benn accès doo ko am fenn. Su boobaa nag ñëpp dana xam ne yow nekkoo ci suñu responsabilité, et en ce moment là ñi war a jëflante yow danañ jëflante yow, ndax dëkk bi moom dëkku kenn ku dul Sëñ Touba.